Pare ci la ñuy delluwaat Assemblée nationale. Foofu la député yi di entrer waat en vigueur. C'est important yooyu noonu ñu koy fàttali.
Oui.
Te bay bàyyi tralala ak coow bu bëri nga xam ne Pa Ousmane ma daane ci lañ nekk.
Moom mooy ni
Tapote leen live na yéeg.
Tapote leen.
Jërëjëf Salma, pareegu ma ak yow, maa ngi ñëw.
Tapote leen live.
Maa ngi ñëw ci yow. Moom loolu mooy Assemblée nationale xaarut la ko war ma nga ca, waaye juróomi ministre la ñu wax, njort nga ni mën na koo ëpp.
Non, dina ko ëpp, dina ko ëpp ci li ma jàpp, parce que ñi war a rendre compte dañu bëri, te bu ñu nekkee ci régime boo xamante ne maanaam détourné, xam nga li war a nekk règle bi mooy nekk exception bi, li war a nekk exception bi nekk règle. C'est-à-dire nguuru Macky Sall, ñu ne diwkat moom de nekk na fi ba jóge fii musut a détourné, loolooy nekk exception bi. Donc bu ñu nekkee ci régime bu mel noonu, bu ñuy wax waxu haute cour de justice, yaakaar naa ne ñi fa war a jaar dinañu bëri lool lool lool. Kaw Mansour Faye, Mansour Faye ak corps de contrôle, c'est une longue histoire. Mansour Faye OFNAC, Mansour Faye Cour des comptes. Mansour Faye nee na OFNAC couleur Pastef la. Mansour Faye nee woon na fi cour des comptes ña fa nekk ay politiciens lañu.
Les magistrats.
Maanaam moom dafa mës di am problème ak corps de contrôle yi. Léegi nag lan moo tax moom musul juboo ak corps de contrôle yi? Loolu peut-être pour man question la, mooy ndax moom dafa jubul ba à chaque fois muy xëccoo ak ñoom, à chaque fois muy am jafe-jafe ak corps de contrôle yi. Mais l'essentiel mooy que askan wi nga xamante ne dañoo tabb ay députés yoo xam ne ñoo leen di représenter. Tey damay jàpp ne suñuy wax waxu mise en accusation, taxawaay boobu dafay xaw a nduru un peu ak taxawaayu procureur de la République, mais ci beneen forme, parce que tey bu ñu nee ndax diw dañu ko war a topp am déet, ñi ci àddu ak ñi ci war a décider mooy ñi nga xam ne peuple bi ñoom ñoo leen tabb teg leen ci Assemblée nationale bi. Ñooñu tey war a xool saytu ne diw mi kat ndax mën nañ koo topp, ndax mën nañ koo topp ci li am déet. Suñu jógee foofu ba mu jaar foofu ba noppi, ñu soog a jël mbir mi nag teg ko ci loxo ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu yoon, ngir ñu dogal ci li nga xam ne moom lañ ci war a dogal. Et je pense que bu ñu fa àggee, askan wi nag wax dëgg Yàlla jox na Pastef loo xamante ne waxuma la mise en accusation sax, waaye weesu nañ ko, parce que yow yaa ngi waxu 99, yow mun ngaa am sax ñu bokk ci commission ba dajalewaat lu defaat mise en accusation à part, ba am ay députés yoo xam ne mën nañ toog seen kër noppaluwaale en attendant. Donc je pense que ah.
Ma ne doo ci boole Thierno Alassane Sall.
Thierno Alassane.
Dem bi muy wax, wax na lépp ba mu des ci lii.
Waaw, moom yi intéressé wu ko de. Moom ay xaalisu askan wi sàcc nañ ko nii, moom yooyu yoonam ne aussi. Moom ñi ñu dàq fekkee lay dem jéem a lijjanti ak waa Eiffage, ñoom bu ñu amee problème bay dem wuti ji xaalis bu ñu fay jee salaire, moom yooyu moo ko gën a intéressé que li nga xam ne moom mooy deniers publics bu Sénégal, ay nit détourné ko, nga bëgg nga oblige nga jël choix wu ne lii kat man du ma si wax, yooyu intéressé wu ma. Mooy tey jii ce peuple sénégalais qui réclame justice ci ay kopparam, d'habitude da ngay gis ne ñoom yooyu intéressé wu leen. Ñoom li leen intéressé à chaque fois mooy am na ñu ñuy dàq fii, am na problème yu am fii. Mais loolu moom jàpp naa ne seen taxawaayu opposant la. L'essentiel mooy que justice soit faite et que jàpp naa ne actuellement ñu ngi ci yoon woowu. Justice mi ngi def liggéey bi war a def, installé ñu haute cour de justice bi, topp ñi nga xam ne ñoom la ñu war a topp ci loolu, mbir mi leer ba sénégalais yi am satisfaction que justice defal na leen li leen war a defal.
Doy ci leeral yooyu Ngoné Saliou, mu mel ne am na loo ci bëgg a sànni ak koo ci bëgg a jëlit.
Ah, kii.
Waaw.
Créateur de contenu. Voilà. Loo Lu mu wax mu ne.
Waaw.
Ah, dégg nga ko de.
Ah, moom moo ne master de créateur de contenu léegi.
TikToker.
Waaw, ah yow ancien premier ministre ba si toog nekk créateur de contenu ah.
Ah, lu ma ci xam ay ca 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 ca.
De waxal li nga wax ci kaw mu dégg ko. Ah, leneen la bokkul. Loo ma laaj nga ne dégguma de foog loo wax.
Tapoté mu ne.
Ah, live bi. Ah, fu mu nekk ñëppay live nag, wax dëgg Yàlla, www.sora.tv, loolu yëpp mën na nekk de.
Ma jooy ba wat ba toogee nii.
Ah, Mass bu muy wax démb dafa am kum ci tudd, muy ki nga xam ne moom moo nekk le nouveau directeur du budget. Mu taxé ko ne dafa nekk de politicien. Ñu dem na bay wax ne kooku topp la woon, daf daan informé genre ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci nguur gi. Gis nañu ki nga xam ne bu mu faatoo, ki ñu mujjee tabb mooy ki sant Dieng.
Moom mooy le nouveau directeur du budget. Frère am nag, bu mu déggee li nga xam ne moom mooy kàddu yi, dafa bëggoon comme que Mansour wax na te moom amul fu mu waxee, ñu may ko ci plateau bi rek mu wax un peu li nga xam ne moom mooy frère am. Monsieur Dia, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Ngoné, maa ngi lay ziar.
Waaw, yaa ngi en direct ci Sans Limite, ñu bàyyi la rek nga nuyoo ko internet yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan.
Waaw, maa ngi nuyu seen internet yi, di nuyu si plateau yi. Plateau bi leen ziar. Voilà, di indi ci ay leeral rek Mansour Faye mi nga xam ne dafa génn démb tuumaal benn góor gu set wicc.
Muy Massamba Dieng.
Massamba Dieng, actuel directeur général du budget.
Waaw. Lan la wax loo xam ne jar na nga mën koo tontu pour ñi lay seetaan xam exactement?
Non, dafa wax ci Rapport bi waa ji toob la woon mu doon jox ñoom Sonko ñoo ko def loo liggéeyam ak yooyu. Ñoo ko def loo rapport Covid bi. Rapport bi du rapport Massamba Dieng, rapport Cour des comptes la. Ay magistrats yu jàng def seeni concours ñëw ba admet toog fi ñu war a toog. Du kenn du newul benn nit rek mooy toog ni li am na, li am na, validé génne. Ñëpp xam nañu loolu nu muy demee. Mais day génn chaque jour te maanaam wax ji newul c'est la première fois moo tax ñun di ci wax, wax ji dafa répété wu. Te fekk benn gor juddu si sa yaay néew doole, sa baay néew doole, ngay kërti kërti gëm di jàng di jàng ba egsi fi nga egsi tey, benn nit def tooxi doonam fële ñëw nga toog toog di la tuumal, àdduna bi yëpp du ko gis. Loolu la ñuy famille, il faut ñu jóg réagir parce que attaque yi dafa bari. Te wallahi al azim, ñi ñu jàpp ni ñoo ko def loolu, ñoo ko def, muy Ousmane Sonko mi mu jàpp wala Jomaay, musul gisanteeg Ousmane Sonko ba di ko ba mu koy def loolu quoi que ce soit. Xaj na Ousmane Sonko àdduna bi xam nañ ko, mais moom personnellement bu du woon vidéo Ousmane Sonko bu koy gis ci vidéo la koy gis. Te Jomaay benn yoon la ma sa ànd ak moom voyage boobu, mi ngi nekk comme inspecteur du trésor, ànd ak moom voyage Côte d'Ivoire, benn mission bu ñuy dem. Mook Jomaay mosuñoo wax ci politique. Bi ñuy demee ba ci vol bi, bi ñuy ñibbisi, da koo ni carrément moom moo ko interpellé, mënu ko nag mënuñoo jàng ba pare, Yàlla dogal ñu yor ay ndombal tànk, ñu toog di seetaan sunu localité yi di kii nañ dem jàppale sunu localité yi. Wax boobu la ma sa wax ak Jomaay.
D'accord, kon Mansour Faye li mu wax moom fan la ko teg?
Mansour Faye li mu wax tiit na dem, loolu am na fu mu ko leeral yoon, justice da ko woo, na dem si kanamu yoon mu leeral loolu.
Effectivement.
Mais doo génn benn fekk benn gor bu set wicc. Wallahi ngoone li ma lay wax nii, ñun bu ñu ragalee def lu bari. Ginnaaw Yàlla moom moo tax, parce que njub gi mu wane man mën naa koo war. Karo sax du ko jël. Karo sax du ko jël ba nit du ko defloo yenn yi wala di ko korom pour leneen. Ñi ko xam dëgg-dëgg, boo ñëwoon Ngexoo fi mu dëkk nii nga def micro trottoir, nekk na conseil municipal. En tant que étudiant bi muy génn ko administrateur civil 2004 la mën a benn combat pour lotissement clandestin yi amoon ci dëkk bi. Mu xeex ci xeex ci xeex ci xeex ci ba ñu yóbbu ko ci yoon. Ak détournement yi fi doon am mu koy xeex. Musul am pepp suuf boo xam ne commune bi moo ko dagg may ko ko. Soo ko waxee sax daan bëggul.
D'accord, mais yéen fas yéene ngeen porter plainte comme da ngeen jàpp ne kàddu yooyee mën na egg foo xam ne yéen seen wax eggu fa te da ngeen ko ñaawlu, te yow ñuy fàttali yaa bokk ak moom ndey ak baay, ndax pare ngeen pour porter plainte Mansour Faye?
Dinañ ci waxtaan, bu ci paree yëpp dinañ ko teg si yoon. Parce que du ñu bàyyi benn gor ay nit toog fee du ko tilimal chaque jour te mu gën leen a set wicc.
Très bien.
Musul lekk jar, musul lekk dërëm. Ñi ne si bopp réew mi nii muy président Sonko ak Jomaay. Wallahi azim mën naa waat ne gënuñu koo jub. Compétence am lañ ko fale foofu. Tey jii lañu fa directeur général du budget boobu, bu fekkoon mënul li muy def kon xalaatu.